Khalifa rappeur bu njëkk, foog naa da doon rap, rap boo xamante ni bu ñu woowee concert du bëri nit, bu ñu organiser soirée du bëri nit. Jékki-jékki rek dëkk bu dëgër rek wow koŋ, jékki-jékki naan rap. Rap bi léegi doxatul nag. Gaa ñu ne ay activiste lañu, je sais pas quoi et quoi. Borom but buti noonu askan wi kiiw naa feq yi. Saawaay dañ ko mandat de dépôt démb, dem na kaso. Mais après dama gis coow li ci internet bi, Facebook, TikTok, ku sene di si wax naan libéré Khalifa, libéré Khalifa. Yenn gars yi ne ñoom ay patriote lañu. Ñenn ñi ñu ne Khalifa lu tax ñu yóbbu ko instruction. Dama bëgg souvent ngeen di déglu dëgg te di wax dëgg. Nit même boo fareek nit bu tooñee ne ko diw yaa tooñ. Bu dee Khalifa patriote la, lan ngeen jàppee patriote? Mooy ku bokk Pastef. Patriote signifie pas nga bokk Pastef. Patriote mooy ku bëgg réewam, kuy defar réewam, kuy tabax réewam. Tu es patriote. Sadio Mané, c'est un patriote. Gorgui Sy Dieng, c'est des patriotes et d'autres personnes ñi nga xam ne dañoo am seen alal investir ko Sénégal wala am seen doole def ko ci Sénégal. Ñooñu les patriotes. Mais patriote du saagakat, patriote du xeexkat, patriote du dóorekat, patriote du lakkkat. Léegi Khalifa rappeur bi, 2 secondes s'il vous plaît. Khalifa rappeur bi, ñu déglu ko.
Ay sàcc nga, Aziz Ala Ndiaye.
Patriote, ñu déglu patriote bi.
Ay sàcc nga, Aziz Ala Ndiaye.
Ñu déglu patriote bi. Ñu déglu patriote bi.
Ay sàcc nga, Aziz Ala Ndiaye.
Ñu déglu patriote bi. Ñu déglu patriote bi.
Ay sàcc nga.
Ñu déglu patriote bi.
Aziz Ndiaye sàcc nga, Aziz Ala Ndiaye sàcc nga, Aziz Ndiaye sàcc nga bu màgg ta mag, criminel financier nga, sàcc nga. Yow heure bii nii saa waay xoola jub jubal jubanti bi, machine bi bu commencé daw si justice bi, ah si kaso bi nga jëm incha Allah rabbi. Te dossier bateau engrais bi nga ubbi waatee incha Allah rabbi si kaso bi nga jëm, parce que lancé woon nañ la si mandat d'arrêt te ba nii may wax ak yow te ma wuyu yoon. Waaw, Aziz Ndiaye sàcc nga, Aziz Ndiaye sàcc nga bu màgg ta mag. Yéen ma ngeen di menacé, ah ma ngeen di menacé, maa leen di xaar, voilà, maa leen di xaar. Déglu ma la xanaa, eh sàcc nga Aziz Ndiaye, sàcc nga Aziz Ndiaye, sàcc nga bu màgg ta mag. Yow sàcc nga, criminel financier nga, sa place kaso la. Waaw, ba pare prête-nom nga, en même temps prête-nom nga, conseiller Macky Sall nga woon. Voilà, barki Demba Ndiaye présidentielle yi Amadou Ba nga àndaloon. Voilà, chaque jour yaa ngi woon kër Amadou Ba. Voilà, seen pexe bu antu woon heure bii nii Ousmane Sonko mi ngi si kaso yi ba léegi wala dee na bu yàgg. Waaw, yéen ay noonu Sénégal ngeen, bëggoo leen kenn, ay égoïste opportuniste. Ñun soxlawuñu la. Waaw, soxlawuñu la, soxlawuñu la tey, soxlawuñu la ëllëg, te duñu la mus a soxla. Voilà, ay jeunes yu bëgg Sénégal, dynamique, ay patriotes yu gëm Sénégal, ñoom nañ fal. Waaw, wóolu leen si xam-xam ak yar ak teggin ak nite ak lépp. Te man ngeen di jéem a jaay wuyu, man ngeen di jéem a jaay bandi, ah xar kanam bi moo leen di nax, xar kanam bi lii salaatul faatiha yi la, julli si sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Maa leen gën a dof fuuf, yéen dofoo leen sax.
Kii mooy patriote bi, ah Aziz Ala Ndiaye sàcc nga. Te plainte bi mu am ba ñu yóbbu ko mandat dépôt nekkagul plainte Aziz Ndiaye, plainte Demba Ka la, EDK. Te pourtant yéen ñiy toog fii di naqarlu yëpp liñ ko tëjee, benn Kaliphone bu taaloon internetam ne Ousmane Sonko sàcc nga, Ousmane Sonko sàcc nga, Ousmane Sonko sàcc nga, bu Ousmane Sonko porté plainte Kaliphone, cybercriminalité woo Kaliphone ne ko fan nga teg Ousmane Sonko sàcc la, andil les preuves, ma andiw ma ko ñu tëj ma, kenn si yéen du génn ne libéré Kaliphone. Xanaa léegi Sénégal ñaari Sénégal la wala ñetti Sénégal? Ba ma gis démb ba léegi ay nit di woote ne bopp say patriote la, libéré, libéré.
Heureusement du président Macky Sall la ko jàpp, nguuru Ousmane Sonko ko jàpp ak Diomaye. Ousmane Sonko ba mu ñëwee dafa changer procureur de la République. Ñi nekkoon cybercriminalité ñu changé leen, andi ñu bees. Ministre de la justice ki fi nekkoon ci Macky Sall ñu changé ko, Ousmane Sonko moo andi ko bees. Mais Ousmane Sonko bu andee ministre de la justice bu bees, andi procureur bu bees, andi des généraux yu bees, andi des commandants de la gendarmerie et des commissaires de police yu bees, mais ku def naka sudul noonu, ñooñu dañuy teg seen bët après croiser les bras, parce que kii dafa ànd ak Ousmane Sonko. Loolooy réew. Te pourtant yéen a doon takk rajo yi naan dëkk dafa war a am yoon. Yéen a doon takk rajo yi, yéen ñiy génn démb barki démb di wax, yéen a doon takk rajo yi ne Sénégal du réew, Sénégal amul justice. Waaw, Sénégal amul justice. Fal ngeen Ousmane Sonko ki Diomaye, ñu andi seen justice. Nit ndef naka sudul noonu ñu téye ko. Ngeen waroon ne jërëjëf, lii lañ doon xeex. Nga ànd ak Sonko, ñàkk bañ a ànd ak Sonko, ku wàcc yoon, yoon dalay dal sa kaw. Mais yéen jamono ji yéen a nekk di xarab seen nguur. Est-ce que yéen vous réfléchissez? Yéen soi-disant patriotes yi nekk ci TikTok beeg Facebook di mbelelele. Pour vous dire, Ousmane Sonko considéré wu leen, Diomaye du leen considéré, ministres yi ngeen fal duñ leen considéré, parce que yéen xamu leen lu ngeen bëgg. Yéen a doon ne kumba am ndey, kumba amut ndey daf fiy jóg. Mooy ku farak nguur bu tooñee kenn du la def dara, boo faruta nguur boo tooñee ñu jàppale. Yéen a ko doon xeex ba Sénégalais yi dégg leen ne loolu daf fiy jóg. Kon nanu fal mooy nga farak nguur, ñàkk farak nguur, boo tooñee yoon day dal sa kaw. Loolu ngeen bëggoon, non? Mais kii bu farek nguur, lan moo tax ngeen ne dafa farak nguur? Parce que mu ngi takk bracelet signifie pas dafa farak nguur. C'est un citoyen bu doon défendre intérêt, défendrul nguur, parce que défendre nguur mooy ku def naka sudul noonu nga génn ne kii deful naka sudul noonu. Mais Aziz Ndiaye lan la def naka sudul noonu ba ngeen gis vidéo bi mu Aziz Ndiaye sàcc nga, Aziz Ndiaye sàcc nga? Mais renseignements généraux yi nekk Sénégal lan la ñu jàng? Police yi nekk Sénégal lan la ñu jàng? Gendarme yi nekk Sénégal lan la ñu jàng? Douanier yi nekk Sénégal lan la ñu jàng? Aziz Ndiaye bu nekkoon sàcc, matériel muy jóge bitim réew fu muy jaar? Du port bu Dakar, du ay douanier ñooy ñëw xool kayit yi. Bu dee kayitu false la, douanier yi du ñu téye Aziz Ndiaye. Ñaata sénégalais lañ tëj ci kaso bi, ay milliardaires? Aziz Ndiaye dafa gën ñooñu. Ñaata milliardaire jamono ji ñoo nekk ci kaso bi? Ay milliardaires ñu ngi ci kaso bi parce que douane moo leen jàpp ne ay escroc lañu. Douane, Aziz Ndiaye bu defoon naka su dul noonu, douane a koy téye jébbal ko procureur. Aziz Ndiaye bu dee am na sénégalais bu mu yoraloon 10 000 francs, kooku da koy porter plainte à la DIC, DIC wook mu fay kooku 10 000 am wala mu tëddi. Mais loolu yëpp amul biir Sénégal. Man je défends pas Aziz Ndiaye, mais dëgg moom mooy kan ba di gis benn Aziz Ndiaye ne ko Aziz Ndiaye sàcc nga, dëmm nga. Mais na génnee les preuves que Aziz Ndiaye sàcc la, dëmm la, c'est tout. Yàlla moo bëgg dëgg, nañ leen àtt dëgg te bëgg suñu Sénégal bu nu bëgg nit. Da ngeen mal placé toog fii tey naan way Khalifa rappeur patriote la, nañ ko libéré. Pour quelle raison ñu libéré ko? Patriote dafa war a tooñ. Patriote kay mooy nga jàppale Ousmane Sonko mission bi ak mu accomplir ko. Patriote mooy nga jàppale Diomaye mission bi mu accomplir ko. Mooy lan? Mooy bul tooñ, bul dugg lu sa yoon nekkut, bul dugg lu sa yoon nekkut. Da ngeen ko waroon wax dëgg, da ngeen waroon def ay vidéo ne Khalifa rappeur, ay patriote ñun ñëpp, mais da nga wàcc yoon. Te Sénégal gu bees gi, ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Lii la ñuy xeex. Ngeen ne instruction lañ ko yóbbu. Lu tax ñu yóbbu ko instruction? Serigne Bada, Serigne Bada Kéemaan, Serigne Bada mu ngi ci TikTok bi. Kañ lañ ko jàpp? Mois de septembre. Septembre, octobre, un mois. Octobre, novembre, 2 mois. Novembre, décembre, 3 mois. Serigne Bada mu ngi ci kaso bi. Lu mu def mooy lu kii def rek. Sëñ Bada instruction lañ ko yóbbu. Est-ce que bañ jëlee sëñ Bada yóbbu ko instruction, yéen ñiy takk rajo yi jamono ji yëpp nee ngeen lu tax ñu yóbbu sëñ Bada instruction? Dañ ko doon yóbbu flagrant délit. Da ngeen ko wax seen diggante ak Yàlla. Génne leen vidéo, génne leen vidéo, yéen ñi soi-disant patriotes yi, ngeen ne sëñ Bada bañ ko jàppee kaas nañu waruñu ko yóbbu instruction.
Kan moo ko yóbbu instruction?
3 3 7 5 1 2 1 0.
Kan moo ko yóbbu instruction? Ñii di woote la, da ngay commencer live rek, il t'appelle la. Ok. Kan moo ko yóbbu instruction? Procureur de la République. Yéen da ngeen gën a jàng procureur de la République, da ngeen ko gën a xam droit. Procureur de la République, ba mu gisee Sëñ Bada dafa ñëw tooñ benn Racky Aïdara, taf ko ci réseaux sociaux yi di ko wax naka su dul noonu. Da ngeen gën a jàng procureur lii flagrant délit la wala instruction la? Procureur jàng na lu muy jàng, juge yi jàng lu ñuy jàng, avocat yi jàng lu ñuy jàng. Bu avocat yi xamoon ne Bada lu mu def du yoon, dañuy ñëw dal ci kaw procureur de point de presse ne li mu def amuñu droit yóbbu ko instruction. Déggu leen benn avocat kaas. Booy boobu tuddee woon boppam juge du désert, doon saaga jëkkër Amina Poté, bañ ko jàppee fii, du instruction lañ ko yóbbu? Y a un mois, instruction lañ ko yóbbu. Kan si yéen ku takk tey internet naan lu tax ñu yóbbu juge du désert instruction, flagrant délit lañ ko waroon yóbbu parce que rek dafa saaga Amina Poté? Waxu leen ko. Léegi ñu jàpp waa ji Khalifa rappeur, yóbbu ko instruction par kan? Le juge du cinquième cabinet. Da ngeen gën a jàng juge boobu, juge du cinquième cabinet, da ngeen ko gën a jàng. Juge du cinquième cabinet, da ngeen ko gën a xam lu mu war a def. Yéen ñi si bëri ay jaaykatu ci rek soow, ñii ay jaaykatu portable, ñii ay jaaykatu CD, ñii ay jaaykatu fugga jaay. Yéen yéenay wax justice lan la war a def. Da ngeen jàng justice. Khalifa rappeur, papam lan la? Du avocat? Mooy avocat wu Ousmane Sonko, maître Khoureychi. Ku ko gën a jàng droit? Bu giseen doomam juge daf ko teg naka sudul noonu, wala procureur da ko teg naka sudul noonu, nga yaakaar ni papa ju def point de presse ne da ngeen jaay doole sama doom parce que li ngeen ko teg amul article bu ko war a mën a teg lii? Da ngeen ko dégg. Nit da ngay àtte dëgg, di dox si dëgg, di wax dëgg. Lu mu far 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 ak yow, bu defee naka sudul noonu, yoon ñëw def ko lim koy def. Ñaanal leen ko, Yàlla na ko yoon gaaw a bàyyi. Bu ngeen amee seen dàll ak seen tàngal, seen gerte, ngeen dajale ko yóbbul ko ko si kaso ba, parce que ba muy tooñ defu leen woon live ne ko sëñ bi bàyyil tooñ. Defu leen ko. Nit da ngay bañ a nekk naa fekk. Ba muy def ay live, yéen ñëpp yéen a ngi doon gis ay live am, da ngeen di dugg naan: "Oui, merci patriote, il faut dénoncer." Mais quand tu dénonces, il faut avoir des preuves. Boo ñëwee ne Kaliphone sàcc la, Kaliphone dëmm la, mais il faut nga yor preuve yi wane Kaliphone sàcc la. Sinon Kaliphone bu la porter plainte, boo demee police dañu ne: "Sëñ bi, on a vu vidéo fi nga ne Kaliphone sàcc la. Où sont les preuves qui montrent que Kaliphone sàcc la?" T'as pas les preuves, yoon dal sa kaw. Yoon est là pour tout le monde. Yoon nekkalu fi pour Sonko, nekkalu fi pour Macky Sall, nekkalu fi pour Mamadou. Yoon pour tout le monde. Tandis que yéen loolu ngeen doon xeex. Kon leen lu ngeen doon xeex amul, li ngeen doon xeex amul. Yéen a war a jàppale seen état bi balaa ñun ñu ñëw sax di dal ci kaw état bi. Yéen a fal seen nguur, yéen a xeex ba seen nguur toog, seen nguur def, ngeen génn di saaga seen nguur. Qui êtes-vous? Li ngeen bëgg naan Sénégal amul justice. Ah, buñ ko bàyyee mooy am na justice. Buñ ko bàyyee nag mooy amul justice, parce que dafa tooñ, parce que tooñul seen papa, tooñul seen yaay. Yéen ñi génn def vidéo, ku si Khalifa rappeur tafoon sa papa wala taf sa yaay ne kii sàcc la, dëmm la, truand la, yéen da ngeen di génn dal si kawam ne yaay portel plainte kii. Nañu wante dëgg rek. Mais comme benn Aziz Ndiaye la dal wala benn Demba Ka la dal, bokku leen ak Aziz Ndiaye dara, bokku leen ak Demba Ka dara, da ngeen di jaay naa fekk du noonu. Nit da ngay ànd ak si nit dëgg. Yàlla bëgg dëgg, sama gars yi. Patriote ou pas, patriote ou sans patriote. Am na keneen ku Mamadou Lamine Massaly porté plainte, yoon teg ko loxo. Mais Mamadou Lamine Massaly, c'est un citoyen, am na droit gis nit filmer këram ne truand la, sàcc la, mu yóbbu ko si yoon, ne ko yoon na kii wax man fan laa nekkee sàcc. Yoon ba mu convoqué kooku, kooku génnewul les preuves, yoon da koy teg loxo. Mamadou Lamine Massaly, yéen a ngi koy traité de sàcc, de dëmm. Bu doon sàcc la, bu doon dëmm la, état bi teg na ko loxo, parce que mënu leen am preuve yu gën a garaaw yu état bi di yor.
Yéen, vous restez dans des coins, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Angleterre, ñii ñu ngi Amérique, xamu leen lu xew Sénégal. Taal seen TikTok daal, Massaly sàcc la, Demba Ka sàcc la, Aziz Ndiaye sàcc la. Mais montrez les preuves qui montrent que ñoom ay sàcc lañu. Montrez les preuves qui montrent que ñoom ay sàcc lañu. Bu ko defee rek, coow du jig. Ñaata Sénégalais lañ tëj ci kaso bi indépendance ba léegi? Dañoo wàcc yoon. Khalifa rappeur bii ñu teg loxo dafa gën Sénégalais yu nekk ci kaso bi. Ñaata Sénégalais ñoo nekk 100 mètres? On nous parle des milliers, 2000, 3000 personnes. Khalifa rappeur, benn Khalifa rappeur dafa gën 2000, 3000 Sénégalais yu nekk ci kaso bi. Sénégalais yu nekk ci kaso bi dañoo wàcc yoon, non? Yoon dal seen kaw. Benn Khalifa rappeur bu wàccee yoon, yoon warul daw dal ci kawam. Yéen lu ngeen bëgg? Wala Sénégal gi da ngeen teg ne seen bàyyee ko moom, wala seen ndeye ko moom, wala yan yéenay décider lu war a am? Xam nga lan moo amoon Sénégal? Yéen ngeen dem ngeen voté, ngeen ne Sonko, Diomaye ngeen fal. Loolu ngeen am ci Sénégal. Amu leen fa sàkket daal carax, amu leen fa. Amul benn mbindeef bu ngeen ëppale Sénégal virgule. Kon nag il faut faire les points sur les i. Nekk leen nit. Nit bu juumee da nga koy ne sëñ bi juum nga. Khalifa rappeur, munoon nga toog fii ne Sonko vraiment bëgg nañu nga taxaw ndaw ñi, Sonko bëgg naa ñu na gaaw ñu xool xale yi ñu rayoon, na enquête bi ubbeeku, Sonko bëgg nañu yenn école yu amul courant. Loolu mooy liggéeyal sa réew. Mais Sonko santu la nga taal sa live, Mamadou Ndiaye dem nga paate sàcc nga. Waaw, Mamadou Ndiaye porte la plainte, jàppuñu la, dañu ne Sonko moo nekk ci ginnaaw moo tax jàppuñu ko, te loolu ngeen doon bañ. Olof la ñuy wax, te lii nit du ma ci mere, dëgg la. Nañu déglu benn Ousmane Tounkara nga xam ne moom nee na patriote la. Déglu leen ko fii.
Gars yi, injustice bi waxoon naa leen ko de, injustice bi nga xam ne moom mooy dox doxin bi tey la tàmbali. Ma liiral leen texte bi, waaye du ko jar sax ndax dinaa ko posté, de Salma Ibrahima Fall. Mu ne li gën a important rek ma liiral leen ko. Je tiens à exprimer mon profond désarroi et mon total désaccord concernant l'arrestation de Babacar Sow, placé en garde à vue suite à une plainte déposée par Mamadou Massaly pour diffamation. Cette situation illustre un paradoxe troublant dans un état de droit censé garantir justice et équité. Pour encore rappel rek, Babacar Sow mi, il fait partie de ces patriotes yoo xam ne tëj nañ ko ci kaso, bokk na ci ñu torturé, bokk na ci ñu yàgg ci kaso bi lool. C'est même Babacar Sow. Mamadou Massaly, pour yéen ñi ko xamul, defe naa wala xam ngeen ko, Mamadou Massaly kenn nekkatul ci Sénégal ku ko xamul. Je pense que c'est de la catastrophe. Mais Sénégal ñun dañuy kaf wala ci sérieux la ñu ne? Maintenant, c'est les voleurs qui portent plainte aux citoyens honnêtes et on les emprisonne et les voleurs sont libres. Mi ngi dig di fëgg dënn. Loolu nit mën na koo gëm? Mamadou Massaly mooy nekk dig di fëgg dënn ci Sénégal. J'ai mal au cœur et ma justice est en train de boiter encore avec un pied cassé. Sama justice, wallaay xaw ma fu ma leen di dem. Xam nga, man dama gis affaire Khalifa rappeur. Pourquoi encore Khalifa rappeur n'est pas poursuivi? Ñu def ko flagrant délit bu fekkee dafa def dara. Khalifa rappeur bu dee dafa def dara, lu tax yóbbuñu ko flagrant délit? Ñu mën a àtte ñoom Moustapha Diakhaté flagrant délit et les citoyens honnêtes, nit ñi nga xam ne ñoo gëm seen réew, ñu leen jàpp di leen torturer. Dama ne bàyyi leen doomu jàmbur bii mu ñibbi këram. Mamadou Massaly warta mën a tëj kenn kaso ci Sénégal. Si on est dans un pays sérieux, si on est dans un pays sérieux, naka la ñuy jàppee un jeune comme Babacar Sow di ko tëj kaso pour ay diffamation ci Mamadou Massaly? Waxoon naa leen ne système bi mi ngi fi et mi ngi dund te tey la waalo gën a ay. Waxoon naa leen ko. Je vous avais dit, ce système tey la gën a waalo, tey la waalo gën a ay. Système bi mi ngi fi, mi ngi dund. Ay ca rek nañ dem ba ci kanam di ngeen ne waxoon naa leen ko.
Nee naa leen système bi tey la waalo gën a aay. Gars yi nañu xar suñu tànku tubéy, taxaw tem bandi yi ñu dugal leen ci kaso bi, bàyyi citoyen normal yi ñu dund seen vie. Waa salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Olof la làkk. Nee na Babacar Sow patriote la. Massaly waru ko porter plainte, ñu koy jàpp. En patriote bu tooñee kenn du ko jàpp, ngeen teg ko fan. Patriote dafa ëpp droit Mamadou Massaly si biir Sénégal. Ousmane Tounkara mu ne Massaly sàcc la, mais lan la sàcc? Jamono jii kan moo nekk premier ministre du Sénégal? Du Ousmane Sonko? Kan moo nekk président de la République? Du Bassirou Diomaye Faye? Kan moo nekk ministre de la justice? Du seen gaa yooyu ak ñeneen ak ñeneen. Nga yaakaar état bu Sénégal bu gisoon ci ay fiches wala ci compte bancaire wala ci ay traces que Mamadou Lamine Massaly sàcc na xaalis Sénégal, duñ ko convoqué à la DIC ne ko xaalis bi nga sàcc andi si? Noonu lañ defoon Jéegi Diop. Non, en tant que jigéen, Jéegi Diop jigéen, sëgam Jéegi Diop jigéen la ñu mën a ne ñëwal da nga sàcc xaalis, ñu dem ba ci biir ne 30 millions la, fanaan loo ko à la DIC pendant 2 jours ou 3 jours. Kooku du ñu bàyyi Mamadou Lamine Massaly. C'est facile toog Amérique sa oto ne Mamadou Lamine Massaly sàcc la, mais montre-nous lan la sàcc. Oto kan la sàcc? Dàll kan la sàcc? Yére kan la sàcc? Oto kan la sàcc? Sàcc vrai bi mooy yow Ousmane Tounkara. Du maa ko wax. Yéen ñii di ma seetaan yépp, ku si nekk yor nga sa téléphone, tapel Google Ousmane Sonko, Ousmane Tounkara voleur, di nga ko gis ñu tëjoon ko Amérique. Du samay wax. Tapel Google nga bind Ousmane Tounkara voleur aux États-Unis, nga gis américains yi ñoo ko tëj. Américains yi du ñu tëj nit ci fen, duñu ay sénégalais, bañuñu ko, dañ ko tëj def ko mu def kilot. Mën naa leen ko génneel, wan leen ko, te vous me permettez sax ma génneel leen ko. May leen ma tuuti. Sàcc bu yuuxu sàcc, man j'ai mal, j'ai mal sama réew. Ay nit yu war a tëj seen gat yi ñooy naan dañuy wax. Yow yuuxuñ la sàcc, yaa yuuxu sàcc. Xaaral ma bindal la rek Tunkara, Tunkara voleur Amérique, Tunkara voleur Amérique kese ngay bind Google, du Californie ko fa dugal. Mu ngi nii fii ba mu nekkee ci kaso Amérique la, fii ba mu nekkee ci kaso Amérique la, prison Amérique. Ousmane Tounkara, lii du montage. Tapez leen Google, vous avez votre téléphone. Sàcc mu ngi nii fii ci kaso Amérique la, yéen a gis grillage. Amérique lañ ko tëjoon ndax dafa sàcc. Lii mooy preuve, américains yi ñoo la jàpp si ay faire sàcc ay oto. Man duma la créel, duma la sosal, lii mooy preuve. Léegi yow tu te permets tey nga libre toog sa oto ne way Massaly sàcc la, mais état du Sénégal bu ñu gisee lu Massaly sàcc nañ ko génne, nañ ko tëj. Massaly bu sàccee cuuraay nañ ko tëj. Mais yow tu te dis que xàmmeewoo sa justice réew et yow un sàcc qui se permet di yuuxu sàcc yi. Ban Sénégal la ñu nekk? Buñ doon àtte charia dagg nañu sa loxo ba tey ji da ngay laago, doo tala takk barasali. Mais eux, ils se foutent les gens. Ñii duñu ay nit. Rëy làmmiñ mbajajajajaj, manipuler ay ndaw. Tàppe leen seen Google ne seen yaay yi, seen papa yi, seen tante yi, tàppe Google Ousmane Tounkara voleur Amérique, mu génne la mook veneen voleur béegi nii aux États-Unis. Gis ngeen kaso yi. Nga demaat fii, mu ngi noonu. Tàppe leen rek, tàppe leen, mu ngi noonu. Trafic de BMW, Mercedes et Range Rover aux États-Unis. Nga lire article bi. Xaaral ma liiral leen ko. Mu ngi nii, xaar rek ma liiral leen. Mu ngi nii, mu ngi nii, gis ngeen, mu ngi nii: trafic de BMW, Mercedes et Range Rover aux États-Unis, retour sur le lieu du crime de Ousmane Tounkara. Ayant la bave du crapaud à la bouche, insultant et calomniant beaucoup de Sénégalais sur les réseaux sociaux, Ousmane Tounkara est tout simplement rattrapé par son passé obscur avec un filigrane sombre trafic de contrebande voitures de luxe de marque BMW, États-Unis, Mercedes, Range Rover volés aux États-Unis, devant être chargés sur les cargos destination des ports destinataires Afrique de l'Ouest. Dañ doon sàcc ay oto yooyu di ko yóbbu Afrique de l'Ouest. Fii bañ ko jàppee la. Photo bi du ne si jumaa la toog, photo bi du jumaa, du église, grillagé ngi nii, lii kaso la aux États-Unis. Il est là, Ousmane Tounkara, avec beneen. Mu ngi noonu, yéen a ngi koy gis, il est là, non? Ñii ñoo toog tey di tuumaal des honnêtes hommes, des citoyens.
Mamadou Lamine Massaly, je ne suis pas là pour lui défendre, mais comme ni mu leen ko waxee, dëgg rek, dëgg rek te Yàlla tax. Moo tax bu ngeen di déglu, da ngeen di déglu ñi nga xam ne Yàlla da leen wàccee pour ñuy wax dëgg. Bàyyi leen di déglu ñu leen di manipuler. Sàccee di yuuxu sàccee. Mu ngi naan booy boobu Sow dañ ko jàppoon, dóor ko, patati patata, nguur Macky Sall. He, booy boobu si Ousmane Noël Dieng la nekkoon, musul bokk Pastef. Yéen a ngi fàttale ko ay jamono ñu naan ay le motif Ousmane Noël Dieng moom la woon. Moo jékki-jékki naan ay le motif Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng porté ko plainte, ñu jàpp ko, tëj ko 3 mois kaso. Kooku da doon xeexal Ousmane Sonko. Si diggante bi la génn kaso, mu bàyyi, ñëw na léegi patriote la, Pastef la. Ngeen di manipuler Sénégalais yi ne Macky Sall daf ko jàppoon parce que Ousmane Noël Dieng moo ko porté plainte. Mais yéen da ngeen yàpp nit ñi, 6 mois de ferme, merci. Ngeen ëlbati ko tey ne kii nga xamante ni Massaly mu ngi ko porté plainte, kii Macky Sall da ko tëjoon. Macky Sall tëju ko de, justice moo ko tëj. Lan la defoon? Dafa accusé woon benn Sénégalais di Ousmane Noël Dieng, naan ay pronom yu kenn xamut, comme dab rek, fen rek, ñu tëj ko. Léegi Khalifa rappeur bi tamit nga ne way lu tax tëjuñu ko flagrant délit. Yow da nga gën a xam juge yi seen liggéey. Nee naa la sànq, Khalifa rappeur, papam avocat bu gën a mag ci Sénégal la, muy maître Khoureychi, bu ma juumul mooy papam. Da nga gën jàng papa Khalifa rappeur droit? Dam lay laaj, xanaa loo bëgg-bëgg nit ki, papam gën la bëgg doomam. Da nga gën a jàng papam droit? Papam mu ngi Sénégal. Nu ngeen yégee information que juge du cinquième cabinet yóbbu na ko kaso, instruction la ko dóor. Papam xam na ni li mu def da nga ci mën a dem instruction. Yéen xam ngeen loolu. Bu leen yàpp nit ñi, bu leen gololoo nit ñi. Papam xam na loolu. Journaliste yi ñu ngi Sénégal, mënoon nañ jékki-jékki naan waaw, ban dëkk la ñu nekk, lu tax Khalifa rappeur ñu yóbbu ko instruction? Mais nee naa la papam jàng na droit, moom xam na ni doomam li mu def, waxuma la instruction à vie sax mën na si tëdd, parce que loi yi day changé, loi yi day changé. Xamu leen ne que loi yi dafay changé. Nee naa leen sëñ Bada septembre lañ ko tëj. Sëñ Bada mi nekkoon ci TikTok bi, ñu koy naan Bada Wave, septembre lañ ko tëj, instruction la dem. Buñ ko àtte woon flagrant délit, yéen ñëpp di ngeen gis sëñ Bada àtte nañ ko tribunal bu Dakar. Booy tiktokeur yi ñu bëri dañuy dem fekkee ko. Juge bi ñëw ne la tëj nañ la 15 jours wala un mois, ñu bàyyi ko. Tëdd na 3 mois, kenn àttegu ko, mu ngi instruction. Waaw, sëñ Bada dem instruction, ŋaangu leen. Léegi kii ñu yóbbu ko instruction, ngeen bëgg ŋaang takk rajo yi. Demba Ka moo ko porté plainte. Demba Ka moo ko porté plainte. Lan la def ba ñu porté ko plainte? Moo ko porté. Lii la def, lii la def, lii la def. Déglu leen.
Demba Ka, borom EDK Oil, entreprise Demba Ka, un grand criminel financier et foncier à démasquer et à dénoncer. Waaw, gandam maami pungalum sàcc la, yàgg bénéficier wu ay largesse ak ay opportunité, ay privilèges yu dul jeex ci banditisme d'état bi, nguuru Macky Sall. Waaw, laale ci pétrole beex, caxat-caxatee suufu Sénégal ak yeneen ak yeneen. Du dégg ngeen 9 hectares yi ñu ko joxoon Malika injustement, illégalement. Waaw, gandam criminel financier la. EDK Oil, na ngeen ko boycotté. Waaw, na ngeen boycotté EDK Oil, parce que Demba Ka tamit yàgg na violé ay code travailleur u EDK Oil. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Dossier moom saa waay, incha Allah rabbi, si live lay xaj si ay parti yu bëri. Waaw, te tey lundi 9 décembre da ngeen teewlu Zaid Fall. Waaw, Zaid Fall di lanceur d'alerte, activiste bu mag, patriote. Demba Ka wala EDK Oil ñoo ma porté plainte. Ah, suba incha Allah.
Dégg ngeen ko fii, mu ngi doon accuser gratuitement Demba Ka. Demba Ka, njëriñ bu mu amal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, kañe gi amal ko njëriñ boobu. Demba Ka borom EDK, njëriñ bi mu amal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak état du Sénégal, kañe gi amalul njëriñ Ousmane Sonko ak état du Sénégal. Yéen kon comprendre leen de.
Moom moo ñëw añ, naan ndoxam, tàq TikTokam. Sonko yónniwu ko, Pastef yónniwu ko, mu ne Demba Ka sàcc nga, truand nga, arnaqueur nga, dëmm nga. Yéen ñëpp ngeen di doon dégg, waaw wala déet? Est-ce que yéen ñi takk rajo yi tey ne woon ngeen ko sëñ bi bàyyi li ngay def? Est-ce que tu as les preuves si li ngay wax? Lanceur d'alerte, ok, mais lanceur alerte li ngay wax dëgg la. Bassirou Diomaye Faye ba mu leen di wax dafa ne bu ngeen gisee gaal buy génn réew mi, boole leen. Gaal bu ngeen gisoon, woo leen ne boo gaal a ngi nii, ñu ceebal leen. Bassirou Diomaye Faye mu ne képp koo xamante ni gis ngeen ni sàcc na, boole leen. Waaw, gis leen sàcc ngeen boole. Mais boo ñëwee ne Demba Ka sàcc nga, truand nga, mais il faut nga am preuve yi wane que Demba Ka sàcc la, truand la. Bu ko defee Bassirou Diomaye Faye mën ko topp ci yoon. Mais boo ñëwee ne Bassirou Diomaye Faye ne Ousmane Sonko Demba Ka bi sàcc la, ñu ne ana preuve yi ngay wane ne sàcc nga? Ah, dama ko yaakaar rek, dama tëdd ba guddi daal gis ne gaayen bi alal bi mu yor noonu, nit ku ñuul warul amee ni alal rek, xaaral ma kole ko sàcc la, dëmm la. C'est facile, c'est facile, trop facile. Demba Ka wax nañ leen ko, station EDK la yor. Ousmane Sonko si papam day jënd carburant foofu. Demba Ka day jëlee carburant bitim réew andi ko Sénégal, ay milliards. Ñaata station la am? 38 station. Chaque station day fay impôt. Xam ngeen ñaata la? Ay milliards. Milliards yooyu mooy fay Ousmane Sonko ak Diomaye. Demba Ka mooy fay Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que Ousmane Sonko ak Diomaye xaalis état leen di fay. Xaalis état fu muy jógee? Ci impôt ak taxe. Kon yéen wéru leen, foog ngeen jàngi quoi, foog ngeen jàngi. Boo tegoon Demba Ka ak Khalifa rappeur, nga ne Ousmane Sonko tànnal, Ousmane Sonko ne la Demba Ka laay tànn, parce que Ousmane Sonko moom nee na liggéey la gëm, te Demba Ka liggéeykat la. Kii ŋaankat la, waxkat la, mbelelelelele. Ousmane Sonko bu tànnee kii, lu muy gagné? Ñu wante dëgg dëgg la Yàlla bëgg. Danoo ne Sénégal bu bees, Sénégal bu jëm kanam. Léegi Ousmane Sonko day dàq ñoom Demba Ka, rey ñoom Demba Ka, jëli ji mbelelelelele. Fu Sénégalais jëlee suba lu ñuy ndékkee? Sénégal bu dellu ginnaaw ni taat, loolu ngeen bëgg. Ousmane Sonko ne leen déedéet, kon yéen wéru leen. Maa déggoon Sénégalais ne dama bëgg Sénégal gu baax, Sénégal gu jëm kanam. Je préfère des hommes qui travaillent que des hommes qui mbejejejejeje. Demba Ka est un travailleur. 2500 Sénégalais la embauché. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nga embauché 10 Sénégalais rek, ku si nekk weer 100 000, ñaata la par weer? Waxuma la 2500 pères de famille et de mères de famille des Sénégalais. Amul japonais bu mu an jël Demba Ka, amul benn chinois bu mu jël. Tous des Sénégalais, des Séeréer, des Haalpulaar, des Joola, des Njaago, des Bambara, tous d'origine sénégalais. Mu leen di fay. Ñaata si ay liggéeykatu Demba Ka ñooy dawal oto? Ñaata si ay liggéeykatu Demba Ka ñoo jënd kër, am jabar? Tey dama takk jabar. Foo jëlee xaalis bi ngay takkee jabar? Si Demba Ka lay liggéey. Chaque weer Demba Ka may fay, may épargner di denc ba am naa tey li ma takkee jabar. Ñu war a ne Demba Ka jërëjëf, ñu war a ne Demba Ka jaaraama. Kañe yi toog di yàq ay monument, ngeen waroon wax kii dëgg, ngeen waroon wax kii dëgg, ne ko sëñ bi nekkal nit. Genre Demba Ka yi dañ leen soxla sunu Sénégal, parce que tubaab bi lañ bëgg jëlee Sénégal. On a besoin des Demba Ka, plusieurs même. Kii c'est pas à toog fii di wax tu as des preuves que sàcc la. Prends tous les preuves, amène ça si benn El Malick Ndiaye wala benn Baara Ndiaye. Baara Ndiaye dem jox ko Sonko, ñu daanal Demba Ka, parce que ñii ñu daanal Sénégal, Demba Ka gënu leen. Ñoom Amadou Ba, xaw ma lan, milliardaires yooyu, fa dimbali leen ma si tur yi, jaaykat oto yooyu fekk mosuñu liggéey nguur. Waxumay Lat Diop de, waxumay Lat Diop, mais ñaata milliardaire ñoo doon andi ay marchandises di ko jaarale port, fay ñu ay douane, douane téye leen, ñu war a fay douane ay milliards. Te dëgg, Ousmane Sonko xam na kuy Demba Ka. Bu déggoon benn Xalifa rappeur ne Demba Ka sàcc la, Macky Sall la gëm, Marème Faye Sall la gëm, dinañ toog si suuf ne eh, déglu leen booy bi, am na ku ma sàcc la de, xool leen impôt. Ñu taal ordinateur yi, ca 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 di xool Demba Ka 2021 est-ce que fay na impôt, 2022 est-ce que fay na impôt, 2020 est-ce que fay na impôt, 2019 fay na impôt. Ordinateur yi da koy génne, ñuy gis turam ne ah, 2021 fay na tant de milliards, 2020 fay na tant de milliards, ah kon il est dans les normes. Kon loo koy toppee, loo koy jàppee?
Këram yi muy jënd, Demba Ka musul nekk directeur domaine ni impôt. Kër bu mu jënd dafa génne xaalis te day am ay reçu ñu xool. Kon arrêtez, dimbali leen seen nguur bi mu liggéey. Arrêté leen toog fii di critiquer seen nguur gi. Nee naa leen Bassirou Diomaye Faye ngeen fal président de la République, moo gën a renseigné wu ci Sénégal. Kii amul renseignement. Boo ko laajoon numéro Demba Ka mënu ko génne. Boo ko laajoon Demba Ka lan la añee démb, mënu la ko wax. Bassirou Diomaye Faye xam na lu Demba Ka añee démb. Ils ont des renseignements généraux, ñoo leen gën a xam lu dox yépp ci biir town bi. Bu ñu xamoon ne que rek Demba Ka virgule sàcc na ko, ñu ne ko sëñ bi kaay fay rek wala tëddi. Mais woowuñu ko, lijjantuñ ko, parce que ñu ngi gis Demba Ka mu ngi dugal alal ci réew mi. Parce que alal, nee naa la, état si lu muy jëlee xaalis ci ay taxes. État amul kees bu muy tëbb si taxes yi. Jaaykatu gerte caaf moo tax boo tegee sa buntu kër gerte caaf di jaay, ñu ñëw fay loolu juuti. Juuti boobu taxe la, xaalis boobu trésor la jëm. Si loolu la ñoom Ousmane Sonko di jël par weer, di fay policier bi, di fay gendarme bi, di fay douanier bi, di fay militaire bi, di fay enseignant yi, di fay képp koo xamante ni yaa ngi si administration. Xamu leen nu réew di doxe. Donc bu ngeen toogee fii di tuumal, andi leen ay preuve. Andi woo preuve, buñ la porter plainte, da nga war a noppi, xam ne qui sème le vent récolte la tempête. Yaa tooñ. Nit da ngay maandu, nit da ngay bàyyi fen, nit loo xamul bul si wax. Yàlla ko njëkk wax balaa police di am, balaa gendarmerie di wax. Maandul, xamoo noppil. Demba Ka xamoo nu mu def ba am alalam gii. Khalifa rappeur kañ la juddu? Boo amee 30 ans si la yam. Ba muy judd boobu Demba Ka mu ngi immigré ba am xala, ba am alalam. Nga juddu màgg war a def ni benn Demba Ka, parce que Yàllaa ko wàccee, Yàlla wàccee la, nga war a góorgóorlu am ni moom. Nga topp Demba Ka sàcc nga, Aziz Ndiaye dëmm nga, sàcc nga, waxu dof. Da ngeen di ànd ak ay nit ci ay fen. Ñun duñu ànd nit ci ay fen, dëgg rek.